Mbokk téléspectateur MPROD, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Fi ñu leen doon nuyoo, sama jàkkaarloog Alaaji Xaadim Njaay mu sell mi, borom ndam lu neex li, kenn dootu ko waxati. Xaadim, du ma guddal, sa doom toj na réew mi démb. Loo koy wax? Noo gisee combat bi? Yan erreur la def? Loolu yëpp laa bëgg ñu waxtaanee ko. Xaadim, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla, di julliwaat ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, suñu ñetti waajur yi fi Yàlla jële, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom, taas ci seen barke. Suñu baay bi fi Yàlla des, Yàlla na ko Yàlla may wér ak bépp baay bu fi ne. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di sant sëñ Modou Abi, di sant Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit, sama patron, sama idole, di ko ñaanal tey nu ma mel rek ginnaaw Yàlla moom la. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Suñu baay bi, Yàlla na ko Yàlla may wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant Baye Bamba ak Rasoul bu baax, di sant moo Ndiaye directeur.
Waaye moo Njaay borom Amérique.
Waaw, mu ngi may félicité ci ndam li. Di sant Sana Camara, le professeur Sana Camara, ak soxnaam ci Amérique, moom it ñu ngi bokk ndam li. Maa ngi leen di ñaanal sama gor yu baax yooyu. Di sant Adama borom Paris la France, moom itam maa ngi koy sant bu baax ak soxnaam taalibi Alwalid Maane Ndiaye. Di sant suma xarit yëpp, laay pata fora, sama am di jàmm yëpp, ak Adja Ulay ca Norvège, yaayu Waly Seck, Séeri Cerno, jigéenu Xaadim Ndiaye, maa ngi koy sant ca Norvège. Di sant Jayna ba ca Hollande, moom itam sama Mauritanien bi. Di sant Gambien yëpp, képp kuy kullu Gambien rek, Xaadim Ndiaye mi ngi lay sant. Xam nga ci tuju ara ci turu Adja Ulay, man Gambien yëpp yi nekk Norvège ak yi nekk Sweden, Amérique, ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant population Thiaroye Géej yëpp, képp kuy sama am di jàmm rek. Di sant Jomaay ak président bi nga xamante ni mooy Jomaay ak premier ministre am Sonko.
Waaye ndam tax na nga sañse sañse bu rëy bii.
Waa, xam nga ndam moom boo ko amee rek, man nag Madou nag, ku ne xam ne ni sañse sama yëf la, damaa bëgg sama bopp.
Ah.
Waaw, ku ne xam ne ni sañse moom.
Xaadim, li nga baxal waa ji garaaw na.
Waaw, xam nga ndam boo ko amee ci ndam loo xamante ni àdduna monde bi yëpp a ko doon seetaan. Xam nga di nuyu nag sëñ Ibrahima Kunta.
Sëñ Ibrahima Kunta bu Njaasaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant ba ci kanamu Yàlla, sëñ Ibrahima Kunta.
Waaye sëñ Ibrahima Kunta ndaanaan ba.
Gis nga nit, billaahi, borom xalima yaa ngi fi nekk. Ña Yàlla doon may ba léegi ma doon mi ñi ngi fi. Billaahi wallaahi, Baay Ibrahima Kunta, ba ma ko woowee fan yële, dana ma Xaadim, boobu des na 10 jours, mu ne ma: "Xaadim, combat bi dina metti lool, waaye bu ñu demee ba alxamis nga woo ma." Alxamis mu woo ma, ma woo ko, mu ne ma: "Maa ngi ci Xaadim, mais dina metti, mais ndam li caaru lu mu guddi guddi Sénégal lay fanaan si." Kon di ci félicité monde entier bi yëpp ak diaspora bi ñëpp, képp kuy ñëpp jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla. Di ñaanal Reug Reug tamit aussi. Xam nga man rek du ma ko may dara. Fi mu ne nii nag, il est temps nag, xam naa ni yaa ngi ci évoluer ci professionnel bi, mais professionnel bi dafa war a gën a mën a yeewaat lu bëri. Ndax da nga dugg cour des grands.
Waaw, vrai cour des grands.
Vrai cour des grands, boo ci duggee nag, am na beneen lecture boo am. Te combat bi, ku ne xam na ni metti na. Xam nga li ma ci jooy rek mooy contre remise yi Reug Reug waroon a defal waa ji rek te defu ko. Man foofu rek laa ci méttee.
Ay remise yi.
Ay remise yoo xamante ni waa ji day dóor ba pare bàyyi gardam.
Wallaay dëgg la.
Xam nga nga gis ndànd fay fay gi day leer nañ, mu wër na ni loxo Reug Reug bi bu doon piston nag, mais lam doon sóor moo bëri. Ndax lam doon compétiral moo bëri ak li wóoru ci ginnaawam di borom jom. Mais nag man ñaari vocal rek laa ko wax, ñaari vocal rek laa vocalanteeg moom. Li combat bi rëy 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 rëy, ñaari ñaax rek laa ko ñaax.
Yan njaax la loolu?
Waaw, ñaari ñaax yooyu. Te gis naa ni Reug Reug ci biir combat bi def na ko. Nee naa ko fi mu ne lecture de combat nga yor. Fi mu ne boo doon def examen tey, ma ne tey yaa ngi dog, yaa ngi dagg, war a dagg d'office. D'office nga war a dagg. Li lay may kii bi nag mooy ba si góor a koy bay. Dee benn yoon rek lay doon, du ñaar mukk. Ndax man du ma ànd ak tàppet. Ñaari défi rek laa war a lancé. Benn bi lancé naa ko ba pare, muy contre muy Reug Reug ak waa ji. Bi ci des mooy Modou Lo ak Siteu.
Laa ilaha illa.
Ñaari def yooyu rek moom benn bay ma dese. Jël naa la monde la xamul nu ñu koy waxeeti sax. Ceinture.
Championnat du monde.
Monde. Sénégal lay fanaan si. Kon nañ sant Yàlla ñun waa Sénégal. Li ci des nag, di ñaanal nag Reug Reug ndam li Yàlla na ko jik, di ñaanal adversaire am, ndax adversaire de taille la am nag. Adversaire mënul, adversaire au niveau la yor.
Xam nga, nga tracé ko nii ci bër ci compétir bu mel ni ay ku am 11 KO dajeeg yow. Waa ji nga xam ni waa ji nag, gis nga ma dun, il est intelligent ndax day mimer. Gis nga, day mimer rek yéeg la droite. Day mimer rek, gis nga.
Droite bu bon la.
Waaw, gis nga mimer bi, ñaari façon mimer la yor. Day mimer ak jëmm ji, léeg-léeg mu mimer ak bopp bi. Jékki-jékki rek yéeg la gauche, yéeg la droite, ba pare dóor uppercut ci suuf. Yooyu yëpp Reug Reug contrecarré ko génn ci. Franchement parler, li ci desaat lecture. Il faut que ki ñuy wax mooy Reug Reug, il faut que mu gën a am lecture de fight.
Rapidité ci remise yi.
Rapidité de fight, waaw. Ndax li tax ma ni tubaab yi ak africains yi bokkuñu, da ngay xool ci MMA bi, am na ñoo xamante ne sax da ngay gis dañuy leen dóor sax ñuy bàyyi seen kanam. Kon nga xam ni tubaab yi mën nañoo dóor, am nañu calcul yu dóor, mais coup de frappe li koy indi ak li koy joxe, Afrique gii la am, amul feneen. Ma wax la loolu nag, Modou. Kon ñun dañu war a sant Yàlla, ñun population Thiaroye Géej bépp. Xam nga, day di sant waa Abbas Ndaw, ñoom ñëpp, ñam Xaadim docteur yi, ñam Fay, ñam ki ne sama jigéen bi, ñoom ñëpp, waa Abbas Ndaw ñëpp. Maa ngi leen di centre bi nga xamante ni Xaadim a ko jiite. Maa ngi sant waa Abbas Ndaw ba ci kanamu Yàlla, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, Modou.
Ndax xam nga Xaadim, li lay wan ne ndam li rëy na. Président Bassirou Diomaye Faye dafa def félicitation à Omar Kane Reug Reug pour avoir marqué l'histoire en devenant le premier Sénégalais champion du monde des poids lourds MMA.
Bettu ma woon.
Par son courage, sa détermination et son talent, il honore le Sénégal et inspire toute une génération.
Xam nga
Notre nation est fière de cet exploit remarquable.
Xam nga lu ñuy ñaan Président Diomaye, borom yar bu moom laa tuddee, bu noppee rek nga naw yar ba, bu waxee rek nga xam ñi xam-xam ba. Muy Bassirou Diomaye Faye. Di ko ñaan nag su gone gi ñëwee jàmm na ko recevoir.
Ndeysaan, waaw, bon, jot na nag.
Waaw, président. Man Khadim Ndiaye, le monument de Thiaroye, maa lay ñaan yàgg ba si yàgg ki nga xamante ni premier ministre Sonko. Ngeen recevoir gone gi ndax sigil na Sénégal.
Ndeysaan.
Ba Sénégal amee histoire ba léegi, c'est la première fois lu mel ni am fi. Kon maa ngi leen di ñaan, yéen waa présidence ak monsieur le ministre, xam nga ministre des sports. Maa ngi ñaan sax ci teertu bi buy Reug Reug di ñëw, bëgg naa sax yow.
Non, foog mu dem aéroport.
Waaw, il faut que ñu teg drapeau, ñu teg ceinture gi ci sa loxo, xam ne yéen a fi ne ci seenu ay la li amee. Kon jigéen wu leen ñu. Jigéen wu leen ñu de, te fental naa leen aw bàkk nag ci lii. Waaw, te Madoune, bis bu Reug Reug waree ñëw, ñu ne suba la war a ñëw, dinaa la may benn interview, ma wan bàkk bi ma fental.
Yow looy wax nii, Xaadim?
Bassirou Diomaye Faye ci félicitation bi mu félicité sama doom, waaw.
Xaadim, loolu kay ñu ci ñëwal balaa ñuy traversé.
Waaw, dama ne lu la Yàlla may, gërëma ko sa ndey, bañ du ko dindi. Lu la Yàlla may, gërëma ko sa ndey, bañ du ko dindi. Bassirou. Ana Sonko, ana Sonko, ana Sonko, yaay Sonko. At yi dafa néew te doole ji bëri, yaay Sonko.
Waaye ndam mën na lu ne.
Non, ndam mën na, xam nga ndam dafa neex ci xol. Ndax tey booy bi dafa fighting une affaire de xat koor la def. Xat koor.
Loolooy teg jeexal.
Man rek du ma ko porté de, du ma ko raay raayal. Man dama bëgg rek mu egg.
Ndeysaan.
Mën a defar avenir am comme ñun li ñu daloon bañ ko dal. Moo tax may fight ngir moom. Soxlawu ma ci moom un franc. Dëgg bu jotee dama ko koy wax ba mu saf sap. Bu ko déggee baax na, bu ko déggul baax na, ndax séentuuma ci moom ñaari dërëm. Xam nga, kon àdduna li ci am solo rek mooy nit bu defee honneur dañ ko war a sargal, ndax c'est la première fois nit bëri ji NMA, président de la République félicité la. Nañ waxante dëgg. Ñoom Bombardier, ñoom ñëpp indi nañ fi ndam lu ne. Mais kenn musu ko sax, buñ ko seetaanee ba pare fa lay léeb doxee tàbbi géej. Mais Bassirou Diomaye Faye, lii nga def nag, ya ndam li Yàlla nañ ko bokk.
Xam nga Xaadim, daf ñuy fàttali. Temps boobu coupe mooy coupe du monde ba Sénégal bu muy kii ak France ca fajar ga. Loolu la joxewaat.
Joxewaat.
Ndax démb maa ngi gis ñoom Matar Subatel.
Mais
maa ngi gis ay Nigérians yi, ñoom Osimhen.
Ñoom Osimhen, ñoom Matar Subatel, ba ci ñoom Wally Seck sama doom.
ñëpp laa lay Kenn nelawul.
Wally Seck borom la set.
Xam nga moom goro ma gaañu.
Waaw, maa ngi koy.
Yaay soxna ay dara.
Ndeysaan, loolu laa waroon njëkkee sax.
Waaw, ñu ngi ko
Mère Adja Oulay moo ma ko wax léegi ci suba man.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi ko koy jaale te dinaa fa dem jaale ji ko. Suñu jabar ju yaru yooyu nga xam ne ba mu toogee ba léegi defarul toogaayam.
Sama seexu Màkka la.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, muy ku baax, soxna ay dara. Yàlla na sa yaay ji duddoo jàmm.
Ndeysaan.
Waaye am nga baay, am nga yaay, muy Wally Seck. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, bul tiit dara. Sa yaay ji Yàlla na xippee ji àjjana moom jaaga ak ñam ko fekk.
Amiin, amiin.
Ndax ba nga toogee moom laa gis kuy seeg lépp la koo xamante ni dafa siiw ci àdduna bi yëpp. Kenn musu laa dégg ak moom.
Waaw, soxna.
Nga toog rek di ko muñal.
Wallaay soxna, kenn déggu ko ci
Waaw, muy mu jox ma cër nag. Papa rek la may wax, fu ma gis papa Xaadim la may wax.
Dëgg la.
Sa doom rek, sa jëkkër respecté ma, nga respecté ma. Di nuyu waa famille Wally Seck bi yëpp.
Yàlla ngeen sut seen baay bi aw fan te baay bi baat bi wér, ndax àdduna lii rek la Madou, àdduna du dara, dañu war a bokk ndey bokk baay yëgante, ndax loolu mooy àdduna.
Maak moom ñoo àndandoo mun a ñoo sàndeenoo Jamra.
Jamra, bien sûr.
Ndeysaan.
Xam nga, waaw.
Ànd Musdalifa.
Waaw, effectivement.
Waaw, kooku Nit ku baax la.
waaw, ndam li nag. Waaw, ndam li nag.
Nee nañ nit balaa nga koo xam foog ngeen tukkeendoo.
Foog ngeen tukkeendoo.
Waaw.
Su suma ngeen dem ci dëkk bu sell ba nga xam ne fa ñëpp ma fa la ñuy ñaan Yàlla dem.
Wallaay dëgg la.
Moo tax xale bi yiw. Xale bi dafa yiw ba pare. Li ma gën a neex mooy li Wally Seck yi siiw yëpp dafa nekk ci ginnaawam di jàppale jëkkëram rek.
Waaw, te dal, ànd koog dal.
boolewul dara Ak lu coow li mën a bëri mukk doo gis day sëgg rek ndeysaan.
Doo ko gis ci Fiiraange dof googu xew.
Soxna ay dara. Billaahi, fiiraange dof bi nga xam ni noo tudd nga mer, foo dëkk nga mer.
Waaw.
Allo téléphone ñu lay yëddu. Bu sa jëkkër tegee téléphone nga xool code ba.
Billaay nekkul ci loolu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay jigéen ñi, ngir Yàlla suturaal leen seen borom kër. Kii day, kii ma gis soxna ay dara mii day, wax dëgg Yàlla, ñaata at mu def ko ci sëy bi, Yàlla na barkeel.
Exemple la de.
Yàlla ci am ay sët.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu.
Wally Seck dafa nekk nit ku baax. Ànd ak jabaram moom itam ci ngor. Boobu ba léegi dara fukk ko. Lii mooy àdduna, àdduna loolu moo ci am solo ma dul ay nit bu ñuy ànd nañu ànd te Yàlla tax, jimal dimbalante. Bàyyi ba Bàyyi Bamba ak Rasul nag, ndam li kontaan na ci lool ca fam ne.
Suturaalante. Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla na dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Suñu góor gi, suñu baay bi, Yàlla na ko Yàlla may wér ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Saliou. Mais Modou, ndam lu ko jënde jar na ko.
Oh, démb de.
Ndam.
Rëg-rëg.
Ndax coow li bëri woon na trop.
Ndax am na ci ñoo xam ne nee nañ ma. Moom bi muy ñëw, ñu koy présenté ak son mbalax bi ñëw rek, nee na loolu rek doyaloon nañ ñoom.
Effectivement, xam nga Sénégal dañu am ay produits yoo xamante ni bés bu ñu leen encadré, jàppale leen, dañuy doon le meilleur. Ab Sénégalais mës ta ñàkk jom. Bi ma koy vocal, dama ko indil Baye Modou Kane.
Laay ca caaro gu njëkk ga.
Baye Modou Kane laa ko indil ba pare.
Maam ja.
Waaw, ca maam ja laa njëkkee.
Ndeysaan.
Indi ko ci maamam ju góor jur yaayam, muy Papa Ndiaye Ndiati.
Papa Ndiaye Ndiati.
Indi ko ci, xam nga, ba pare nag ne ko sa papa de la dëddu, bàyyi la ak sa yaay.
Oh.
Te yow rek yaa war a am pour honneural sa yaay. Waxuma sax Caare Géej, waxuma Sénégal, honneural sa yaay ba pare doo ko indil Sénégal nag. Ne ko nag basi góor a koy bay. Tey Yàlla dalaa wootal ba indil la kii, nga jàkkaarloog moom, simil sa bakkan teg ko fële, jàkkaarloog moom. Góor la ngay góor, yaram benn la, foo dóor mu metti. Te tey lii laa ko ñaaxe.
Xaadim, kon caaro yi ndaanaan yàgg na fi.
Non, ndaanaan dafa yàgg caaro yi.
Ndeysaan.
Caaro yi moo jur Pikine, moo jur Ginnaaw Raay ba Géejawaay.
Ndeysaan.
Lii du jaan muy sóob yëpp caaro yi, caaro yi, caaro yi boo demee ay waa caaro yi am nañ fay pàkk fépp, caaro yi ko jur.
Ndeysaan.
Kon nga xam ni caaro yi dafa yàgg ci ndaanaan.
Ñoom bugguma.
C'est que li Am nañ ay intellectuel, mais li ñu am, li ñu ay produits yëpp la ñu am.
Ñoom Treize Ndiir. Mais Babacar Diagne bu ancien DG RTS, caaro yi géej la dëkk.
Seen kër a ngi nii.
Wallaay dëgg la.
Ñam magay ba ci benn procureur, ñam procureur ndëri.
Ndëri.
Xam nga fii ay sa ay maanaam ñu fii ay ndaanaan fi dëkk. Ci excès de politique bi rek lañ ñu nelawale, defaluñ dara caaro yi.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan na nguur gu bees gii ci sama tur, Jomaay ak Sonko, maa ngi leen di ñaan na ngeen ñëw fii caaro yi.
Waaw, mel na ne dara changé wul.
Dara changé wul caaro yi, na meloon rek la mel ba léegi. Xam nga na meloon, te dama cee xar sama tànk tubéy nag. Monsieur le maire bi fi ne muy El Malick Ndiaye, sama frère la, sama rakk la.
Mooy avocat bi.
Waaw, il faut que mu génn ñëw di xoolaat dëkk bi.
Ñu ngi nuyu Maam Penda.
Waaw, di nuyu autorité caaro yëpp. Di nuyu frère caaro yi ñëpp. Ñoom Maxulaay Fall.
Ndiaye ku yaru la nag.
Xam nga, waaw, ku yaru la, ñoom Maxulaay Fall. Xam nga di wax ni fii ay ndaanaan fi dëkk, Alaaji Ablaye Guèye, ñoom suñu baay yu baax yi, ñoom Baye Birane ñoom Baye Birane Diop.
Waaw, ñoom Maxu Lebu gi, ndeysaan.
Xam nga ñoom Baye Birane Diop, Baye Samba ak Ndiaw. Xam nga ak Amadou Fall. Xam nga ñun caaro yi dañu am.
Mbay Ngoone Fall.
Xam nga dañu am ay ñun ñoo ñun mag ñi laay wax, mag ñi nga xamante ni ñoo defar caaro yi, man ñoo ma tax a jóg.
Ndeysaan.
Xam nga mu doon doy da nga yàq waxtaan yow loo tëgg rax ci përëm. Mag ñi defar caaro yi laa wax, ñi nga xamante ni boddiwuñu caaro yi, lu ñu am caaro yi luñ ci indi, ñoo ma tax di wax. Mais ay kafan yoo xamante ni faruñu fenn, man ñooñu waxu seen i wax. Xam nga da nga yàq émission quoi man waaw.
Xaadim moo ne sa waa ji mën nga koo tudd de, ndax Liiru Jaan démb nelawul moom it.
Waaw, sérieusement parlé. Ah, Abou Gueye.
Ah, Abou Thiané.
Ah, Abou Gueye Séeri Thiané. Suñu gor su baax soosu. Moom laay njëkk a woo. Abou Gueye, il faut que ngeen jóg jàppale Lirou Diane nag. Sénégal yépp maa ngi leen woo ñu jàppale sama doomu ndey, il est temps nag.
Nee na dañ koo changé adversaire bi.
Waaw, il est temps nag ñu indil ko, jàppale ko, Sénégal yépp jàppale ko. Maa ngi ci oo Abou Gueye, di ci oo Mo Ndiaye, di ci oo Sana Camara, di ci oo Baye Bamba ak Rasoul, sama frère. Kooku moom participation dina ñëw, wax naa ko. Daa tukki rek, mais participation dina ñëw.
Xaadim, kon juboo am na de.
Waaw, xam nga ndax day sama doomu ndey nag, mu jëm ci bés te gis naa ni ñu taxawoo.
Waaw, taxawu na leen moom.
Taxawu na Reug Reug 100 %, wax dëgg Yàlla. Du ñu gën a gore nag. Su indee kaani, ma indi poobar. Su indee lem, ma indi suukar. Ñaar yooyu rek moom. Su indee lem, ma indi suukar mu saf-saf. Bu indee kaani nag, ma indi poobar mu saf-saf. Mais combat bi maa ngi ko ciy ñaanal, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Amiin.
Te maa ngi ñaan premier le ministre des sports, il faut que nga jàppale Lirou Diane, ndax monument la moom itam.
Waaw, monument la de.
Monument la, te bi mooy première NMA am. Te NMA dafa metti, lépp a ngi ci dóor mu faatoog, lépp a ngi ci NMA. Waaw, sëriñ bu mu xam man.
Xaadim, Ñoom Beuz vraiment ñoom it dañ laa waroon a daggal bii.
waaw.
Nga dem Côte d'Ivoire supporter sa waa ji.
Waaw.
Loolu moom vraiment jar na ko quoi, maa ngi leen koy ñaan ñoom it.
Waaw, xam nga ñun il faut que dañu war a dem accompagner ji ko.
Waaw, jar na ko quoi.
Waaw, dañu war a dem accompagner ji ko, ndax Liiru tamit, wax dëgg Yàlla, Madoune day nit koo xamante ni tamit bu caaxaan jeexee dëgg des, am na lu muy représenté ci réew.
Non, nit ku baax la.
Nit ku baax la.
Lirou Diane.
Waaw, wax dëgg Yàlla, te il est le meilleur. Te man képp ku ma xam ngay sama nit rek, naa la tàllal loxo. Xam nga li ma ci jaaxal kay, mais fee amul ay jéggi saakook yooyu, riiñ la. Boo xasee dugg moom dañuy tëj lépp.
Dañuy tëj de.
Te kenn mënta te mënoo tëb riiñ. Te boo tëbee riiñ bi di jéem a daw, mën nga sa tànk mën naa lonk nga prier saw loos damm nga yem fa.
Te Xaadim.
Waaw.
Matte amu ci de.
Matte ak kolo ak yooyu yëpp ak jàpp ngeen amu ci. Man loolu rek ma ci jaaxal, ay tànk ay jóg ak ay loxo. Xam nga te léeg-léeg nga gis kuñ ci dóor sax ba nga yaakaar ni kii dee na.
Wallaay.
Xam nga maa ngi ñaan nag ñoom Ibrahima, sëñ Ibrahima Kunta, ñoom sëñ Cissé, ñoom ñëpp lu ci waay mën a mën.
Waaw, ñu wàññi dangar gi.
Waaw, lu ci waay mën rek. Xam nga sant naa sëñ Ibrahima Kunta ba ci kanamu Yàlla.
Ndeysaan.
Taxawu na ma. 6 heures du matin la ma woo. Barki sëñ Tuubaa, 7 heures, 6 heures la ma woo du matin démb, ne ma Xaadim tey jii, ne ma Xaadim maa ngi dem dallu ci, te jox ma ko dërëm.
Billaay.
Man gëm naa ni sëñ Ibrahima Cissé, sëñ Ibrahima Kunta, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Non. Moom dalay ñaanal, di lay ñaagal.
Waaw, ba pare di la bokkal. Man mënu ma ko fay, ndax combat bi dafa critique woon ci ñun, ndax coow li bëri woon na. Xam nga fii sax Sénégal am na ñoo xamante ni gëmuñu woon lii.
Mais Xaadim.
Waaw.
Xaadim, Reug Reug ki mu kii du ku ndaw de.
Ba pare waa ji dafa man gis nga.
Imaginer dëkk bu toll ni Russie.
Russie.
Ak moyens yi fa am.
Ak moyens yi fa am. Sérieusement parlé tey nga ñëw Encadrement bi ak.
Encadrement bi. Waa ji loxo yi day wax comme.
Waa ji nga xam ni et puis loxo bee jub. Gis nga am na yum jot a dugal sax, ku yum jot a dugal Reug Reug. Mais c'est que Reug Reug day jom. Day jom, ndax man am na lu ma ko ñaaxee, am na lu ma ko wax. Xam nga am na loo xamante dama ne ko monde entier bi yëpp ñoo lay seetaan.
Moo tax boo xasee ba qualifié ci bëre pour yooyu, pour mu jaaxal la.
Pour mu jaaxal la day du doon. Xam nga moo lay wan ni rek gis nga li ñuy wax ni ceinture bu mag bi gën a mag ci MMA, wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke, bu ñu ko jàppalee dina ko indi Sénégal.
Dina dem ba Francis Ngannou boobu ñuy wax.
Francis Ngannou boobu sax Francis Ngannou boobu sax laa gën a soxla.
dina ko duma daan ko.
Boobu laa gën a soxla sax tey, ndax Olof Njaay dana kuy jàpp jaan doo faale jiit.
Laa ilaaha illallah.
Madun Billaahi, bu bisu dee jotee ku dund doo gor. Bu bisu dee jotee ku dund doo gor. Te nag rek dama lay wax li nga jàppoon ba am lii, bu ko bàyyee ti jig na la. Man du ma la jay de, xam nga ma man sa père la, mais du ma la jay. Xamal fi ngay teg sa tànk bu baax. Ndax dugg nga cour des grands boo xamante ni bokkul ak làmb ji fii. Fee ay professionnel commencé nañ laa étudier nag. Entraîneur yëpp professionnel yi commencé nañ laa étudier.
Parce que xam nañ ko ci kanami àddina.
Waaw, xam nañ la ci kanami àddina, commencé nañ laa étudier. Mais Yàlla may na la xam-xam boo xamante ni fii nga ko doone, fii nga ko mbaxee, muy Sénégal gii muy bëre lutte libre. Dañ doon wax ni amul jàpp ngemb ak amul nangam. Man leen loolu du ci dara. Loolu du ci dara. Waa ji nag néewul doole. Soo gisee bu jàppee bi ko Reug Reug wëree ndomba, foofu ngay xam ni waa ji néewul doole.
Moo néewul doole.
Boo ko xoolee rek da nga koy xeeb, mais da nga naan kii géant la. Boo gisee Reug Reug su ko waa ji attaqué muy reculer, du question da ko doon kii de. Reug da ko doon yoonal. Xam nga ndax nee naa ko am na nu mu am. Man dama waa ji bi ñu ma ko téléchargé léegi, combat bi yëpp dama ko xool. Waa ji droite rek la am, droite bi mooy forum droite bi, te di lañ mimé dóor la ko sax yéeg la ko. Te gis nga heure bu la ko yéegee rek da ngay perte équilibre.
Parce que ñi mu doon bëreel, ku mu mës a yéeg kaw la la jëm.
C'est seetlu nga bu lay dóor da lay jéem a dóor ci biir pour nga wàcc. Xam nga biir boo ci jéemee dóor nit, il faut mu nooxal wàcce kanam bi. Mu doog a yéeg droite bi. Kon nga xam ni Reug Reug tamit étudié na waa ji, mais xeex bi il faut que ñu gën ko améliorer. Xam nga ndax xeexu MMA ak xeexu làmb bokkul.
Bokkuñu, bokkuñu.
Ndax MMA da ngay sóor tànk yi. Yaa ngi baare ci kaw, mais tànk mën naa ñëw. Këk genou mën naa ñëw. Gis nga waa ji am na fu mu ko téye nii, ci fu mu ko xaw a ceinturé sax, di ko géem a piqûre ci cuisse bi. Xam nga genre piqûre yooyu, boo jëlee sa genou jam ko fii ci piqûre ci kiiw nit ki.
Day rey neer bi.
Day crampe tànk bi. Mais heureusement tànk boobu musculé, xam nga flexionné ci def ci lépp, xam nga Pour nit dóor la ci noonu day yomb, du yomb quoi. Mais franchement rek indil na Sénégal ndam loo xamante ni du Caaroy géej ko moom, monde entier ñoo ko moom. Ñoo ci ëppale nag ndax doomu Caaroy la. Waaye nag Yàlla na ko ndam li jig. Di féliciter Reug Reug bu baax, di encourager tamit kiyam, ndax kenn du xeeb nit. Nit xam nga affaire racisme kenn waru ko dugal ci yu mel nii. Jël ay poupée naan kii moom ngay nuróol ak.
Waaw, Xam nga tubaab yi dañ Tubaab yi li gën a dangereux la ñuy def, nañ africains yi ay golo lañ.
xam nga. Waaw. Waaw, léegi nag.
Xam nga poupée yooyu.
Moo tax man li ma bëggoon aw ma ko. Moo tax li ma bëggoon rek dóoral ma ko ba mu tëdd laa bëggoon man.
Ah, baax na.
Waaw, mais ndam moom noo ko amee baax na.
Baax na.
Yi ci kanam moo ëpp solo. Di wax ni maa ngi lancé appel monde entier, di ñaanal diaspora bi, sama nit yu baax yi, bàyyiwuma kenn, képp kuy nitu Xaadim rek. Di nuyu sama doom yi ak sama jumeaux yi, muy Bamba ak Rasoul ak seen yaay ak seen tante, maa ngi leen di nuyu. Xam nga, di nuyu Baye Moustapha mu ndaw, xam nga, di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou. Xam nga, ñoo ñëpp sama doom yooyu, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen nuuru daare nii. Di nuyu seen baay bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, muy Baye Bamba ak Rasoul. Adja Ulay tey kontaan na. Tey boo demee Norvège ña ngay feetu. Xam nga, nga dem tamit fi nga xamante ni tey mooy Amérique ca Sana Camara. Xam nga, le grand professeur de anglais bi, ñoom ñëpp a kontaan, sénégalais yi ñëpp sigil na leen, ñoom moo Njaay directeur. Xam nga, suñu gars yu baax yooyu, ñoom Adama Talibi Alwalid, gis nga Madoune.
Xaadim. Ree nga tey, waaye le 24 est-ce que di nga ree?
Madoune. Madoune. Ginnaaw Yàlla, wax dëgg Yàlla, bu Yàlla wéyee, maa ngi nuyu tarkindaa yëpp.
Laa ilaha illallah.
Dama dégg benn booy mu ne xaw ma nan góor a mbaxal, xaw ma nan góor a lan.
Góor a mbaxal.
Waaw, mu ne dafa am tarkindaa yu ne dañuy sotti Modou Lo sawu mbaam. Booy, maa ngi lay rassuré, ku xam Siteu ba mu dalee bëre ba léegi musul jël gàllaaj di ko sotti nit. Dañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Kenn musul gis fi Siteu jëlee gàllaaj di ko sotti nit. Xam nga, bu leen ut polémique, bu fekkee da ngeen dem ba ci biir di am leneen lu ngeen di xalaat, waxee ne neneen. Mais ñun.
Da ngaa jàpp ne dañuy ruux.
Non, loolu laa gis. Temps yi seen wax bëreetul. Ba duggee regroupement ba léegi seen wax bëreetul. Gis nga combat bi baat ak tontu la ma dun. Madoune, li ma bëgg sax ñu raak jàkkaarloo, raak laa bëgg. Modou Lo du ma ko daan rek yam ci de. Siteu dama bëgg mu won ko relance loxoom bii, il faut que Siteu won ko ko.
Yow da ngaa bëgg mu duma ko.
Dama bëgg mu duma Modou Lo. Non, Modou Lo kenn du ñëw jàpp ko daan ko. Nit il faut nga tàggale ko ak sagom. Da nga koy tàggale ak sagom ba pare muy kii nga buddi dóor ba ci kaw, dóor ci suuf, won ko ni maay sa du ma sa morom. Ndax xale mag la. Âge yi sax demeewul noonu, mais li ci ëpp solo, ku ne xam ne ni Modou Lo jàmbaar yi fekk tëdd la, ndaanaan la. Loo ko bañ bañ di nga xam ni kii ndaanaan la, vainqueur la. Mais comme Reug Reug vainqueur rek mooy gagné rek. Vainqueur.
Xaadim, Gis nga keroog Modou Lo bi ñaaxarañ loo demee ci saal ba.
Waaw.
Gis nga image boobu?
Gis naa image bi.
Image bi defu la dara.
De non, gi am nañu ko dagg, am nañu ay noonu yoo xamante ne dagg nañ ko fii, dama ko envoyé. Xam nga fu ñu jëlee sama numéro, ay noonu. Xam nga noonu moom yàgg na ci réew mi, noonu moom yàgg na ci réew mi, noonu moom yàgg na ci réew mi. Xam nga fu ñu jëlee sama numéro enregistré sa.
Ay noonu di la ko
Waaw, xam naa ñoom la dagg dagg di ma ko envoyé. Man yooyu maa jaaxal. Ñun ñu gis fi Bombardier, gis fi ku ne, ah, gis fi France ngalu, gis fi ñu ne, ah, góor ak góor la na toll ni monument Renaissance. Bis bu ñu ko jàppee mu xam ni ñun li ñu liggéey la ñu xam. Siteu, Siteu.
Ay ilaha.
Siteu.
Woo nga ko ñetti yoon de.
Barki Serigne Fallou Mbacké, sa père Khadim Ndiaye mooy wax ak yow.
La ilaha illallah.
Ba si jigéen du ko bay de.
Déedéet, góor a koy bay moom.
Yow, sa waajur dafa làqu mu góor. Nga de sa fekk sa waajur wu jigéen. Teral ko ba Sénégal gépp xam ko.
Yaay ji ku baax la ndeysaan yaay.
Sa yaay di la ñaanal. Siteu, boo amee looy ragal doo gor. Amoo war a am loolu looy tiit, ndax teraangay àdduna rek ngay liggéey pour sa ndey.
Laa ilaaha
Yal na la Yàlla sutural. Modou Lo bu mu la jaaxal, bu nekkee sa kanam attaqué ko, xeex ak moom.
Borom jonwaar.
Billaahi wallaahi tallaahi, borom ka ñi ngi ñaan nag làmb ji.
Fair play.
Fair play lañ ci soxla. Jàmm rek lañ soxla ci làmb ji. Gars yi yëngal ci kaw, Siteu yëngal ci suuf. Maag mag suñu ànd lëngoo am lu ñu di si doom. Arbitre ne Modou Lo pare nga, Siteu pare nga. Billaahi Modou Lo dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew.
Laa ilaha illallah. Xaadim, rusoo ci sëñ Cissé.
Sëñ Cissé moom guerre la maag moom ba combat bi jeex, ndax dégg li muy wax yëpp dégg naa ko ma.
Moo woon de.
Dégg Dégg naa mu naan mi ngi dem ay jon waar. Xam nga sëñ Cissé moom day provoqué moom, lii provocation la de. Nañ waxante dëgg rek, sëñ Cissé war naa taxaw fii naan dem na ay séeréer si ay mbokkam la ñoo lu ne mu dugg ci. Ah, jóge na fi dem ba xam nga fu ne dem na fu ne ma taal na otoom, fu ne ma ngi fay dem. Waaye billaahi sëñ Cissé, Yàlla baax na.
Ñu ni allahu waahidun.
Laa ilaha illallah.
Allahu waahidun.
Xaadim, dafa am lu xewoon fan yële ca weer yële. Bërki démb bi jékki-jékki nañ ñu ne may nañ Nabou Leye liberté provisoire. Noo gisee loolu?
Waaw, yëngal na dëkk bi. Xam nga boo gisee sax coow li xaw a amul sens noonu, mooy waa jooju dikk dëkk Guinée Équatoriale la xaw ma, Guinée Équatoriale la xaw ma.
Baltazar, xam nga te xoola liiru jaan mu ñaaw làmmiñ bi daan Xaadim Njaay mooy Baltazar. Xoola wax ju ñaaw.
Déet, déet, gis nga ñoom ñaar ni ñëwee. Coow lee fi ne, mais wóor na Yàlla.
Ndakaaroo gi tas.
Làmb ji am na Baltazar de.
Kon liiru jaan ay Baltazar.
Baltazar Diagne mi ngi fii ci ginnaaw raay. Xam nga maa ngi leen ko wax ne gëmu leen ko, ngeen yaakaar damay kaf. Baltazar Géej mi ngi fii.
Kon Baltazar nga géejawaay.
Mi ngi géejawaay fii. Xam nga yor sa kudduluus rek, cadre gu ne nga bëgg koo jëqi. Billaahi wallaahi, xam nga yor sa kudduluus rek, cadre gu ne nga ne da nga koy jëqi. Billaahi di nga mës a jëqi sa kuddu gi dam.
Mais Xaadim, nee nañ kooku 400 400.
Xam nga Modou.
La jeexee.
Man li ma ci gën a wax, jigéen ñi mu ci def ñëpp dañ ci ànd ci li muy def.
Waaw, parce que ñu ngi leen di filmer de.
Xam nga moo tax, xam nga li ma ci gën a metti rek Modou, bàkkaar bi gën a rëy mooy nga séq ak jabari jàmbur. Mooy sax.
Allahu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, mais nga séq ak jabari jàmbur ak li ci lislaam wax. Nañ génn, nañ indi jàngaleem sëñ Sàmbay. Ku indi, ku xool jàngaleem sëñ Sàmbay rek.
Ndeysaan.
War a sa xel di war a dellu ci sa borom. Benn sax, benn mooy rek ëpp na sàkkantuma nga ne 400. Man de kii xaw ma ne man kii man nit ku mel nii, mais nag nañ bàyyi si ñun sénégalais yi, nañ xam ni ñee ak ñun bokkuñu.
Bokkunu sax.
Bokkuñu sax.
Bokkunu diine.
Éducation yi bokkuñu, bokkuñu diine. Xam nga ni Bangaza boo ko xoolee, boo ko déglee, xam nga ni kooku doo xam woon tur la. Kon nag ñun sénégalais yi, xam nga da ngay gis sax ay pas yoo naan envoyé ma vidéo bi.
Waaye nag xam nga Xaadim aussi, mooy li dal suñu société yi.
Waaw, suñu société
Am na ci bëri ñoo xam ne dañuy def victime xaalis lañ. Bu gisee xaalis rek. Ñu propose leen xaalis, tàqali ko.
Gis nga Madoune. Góor sax bu bëggee xaalis, wàcce na. Mais su jigéen moo war a gën a, jigéen joo gis mu bëgg xaalis, bëgg lu xew nga génn ci, lu xew nga sol.
Ak
lu kii lu xew nga bëgg ci, lu sa morom gi am nga bëgg ko am.
iPhone 16 yeeg.
Te amoo liggéey bi, amoo capacité bi, seen waajur yoruñu ko. Si yu mel nii rek ngay mujj. Nañ dellu si xel yi.
Delloo si xel yi jot.
Nañ dellu si xel yi. Bànneexu 30 minutes, naqaru giiru àdduna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te attention de, xoolal ma dul da ngay tëju sam néeg, fay say làmp, tëj say buntu, naan kenn gisu la. Ay waay ji, ana Yàlla borom bët bu rëy bi, sama waati wel ardi nga xam ne mooy gis lépp, mën lépp. Moo tax am na jigéen ñoo xamante ni billahi fa leen seen jëkkër teg, fa la leen bàyyiwaat.
Wallaay dëgg la.
Dañuy gore ba dee. Du ñu jigéen ñëpp a bon de, mais am na jigéen ñoo xamante ni billahi fa ndox di taa, boo demee tepp fekk fa tepp teppal ba léegi.
Dëgg la ndeysaan.
Waaw, xanaa xamoo ni jigéen, doom joo gis bitig la. Heure boo jaayee perte rek, xamal ni sa ndey lekk bénéfice bi.
Laa ilaaha.
Kon ndey yi nañ defaraat toogaay yi. Nañ defaraat toogaay yi te muñal seeni borom kër te toog sëy. Te Yàlla tax. Foo doon foo caraxu di nga fa sol coquette.
Wallaay dëgg la ndey.
Barki Rasulullaay, te reeri daaw bu doon reer yi doon doy, reeri daaw yi doy na ba léegi. Am na ñoo xamante suñu yaay yi ak suñu baay yi ci ngor rek lañu àndoon. Boobu lii amul de, téléphone yi amul. Léegi am na suñu yaay yoo xamante suñu baay yi ku leen yeewoon fañ ne leen léegi da ngay toog fi nga toog di woote téléphone bi. Mais ma doon téléphone yi bi mu xewee amul yàggul, télécentre fi xew. iPhone 13, jigéen joo gis mi ngi xëccu ay iPhone 13 sax, dañ ciy nax jigéen nga joxe ci sa bopp.
Mais dama lay jël exemple bu mel ne tey jii, sama yaayu soxna, mooy yaayu jami. Nee na ma booba ñoom, xam nga këru famille ak nam doon toll. Nga yor njël ba.
Njël ba.
Togg yëf yi ba pare.
Billaahi.
Nee na daan jëlee bool ya fii Pikine, daan ko yóbbu ba building. Te duñu onk, duñu def.
Du ñu def dara. Barki Sëñ Fallu Mbàkke, gis nga.
Àddina am na jigéen ñu muñ de.
Dama lay wax ci, gis nga jigéen ñi, am na jigéen ñu muñ. Yaay Reug Reug mii ngay gis. Ah.
Waaw.
Ak yaay ki nga xamante ni mooy bàyyi Bamba ak Rasul. Lii bàyyi Bamba ak Rasul mën bettu ma de. Ca ndey Yàlla. Barki Sëñ Fallu Mbàkke. Gis nga ndey dëgg sax, balaa ngaa xam njariñam sax mu dëddu la. Sa affaire ci lay gën a tàkk. Ndey ju baax. Yaay Reug Reug mii mën naa ko seede. Lii yëpp da ko fee xaar. Fa mu nekk fa ko bàyyi Reug Reug tegoon ba léegi fa la ne. Ba tey ji doom ji moo nekk champion du monde.
Champion du monde.
Kon nga xam ni jigéen ñi nañ defaraat seen toogaay te muñ.
Ana bu déggul.
Waaw, ana bu déggoon dama ko xam bu baax moom itam ana. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke dama ko xam.
Ndeysaan.
Xam nga ba xam nga boobu ñu ngi dëkkoon fii, boo jéggee raay bi fii ci ginnaaw raay. Boo ñëwee ba caaree gaar nga jéggi raay bi dugg noonu, foofu la nekkoon.
Xam nga am na jigéenu muñ kat de.
Jigéen, barke Rasulaay, ku ci suturaal sa borom kër, barke Serigne Fallou Mbacke, di nga jur am jomaay. Xanaa xamoon ne jigéen rek moo war a toog ci kër ne fii dinaa fi jur wàllu góor sañu am fitam. Jigéen rek moo ko sañ.
Booba jigéen da daan xas-xas loo.
Barke Rasulaay, jigéen daan xas-xas xool xool ci Maam Jaara Buso. Moo tax jigéen ñi delloo si leen seen xel. Tey da ngay nekk ak jigéen sax di génn ak moom, am aw far wu luye oto ñëw di ko seet si, moom lay gën a jox bopp ndax oto ba.
Ndeysaan.
Kon delloo si leen seen xel. Te pourtant nag kooku de amaana bu la takkee rek, Yàlla mën naa def sax seen buntu wërsëg tàkk. Ay 4x4 yi 4x4 ngeen yor ko ak ay meuble. Wërsëg fu ne lay jóge. Te Yàlla mën na lu ne. Ànd leen te Yàlla tax. Ànd leen te Yàlla tax. Jàppante leen te Yàlla tax. Jigéen ñi, ngir Yàlla, téeleen seen lafu sër yi. Ndax société ngeen jur.
Suba ñu ngi jëm ci bés bu rëy. Muy diggante Moussa Ndoye.
Ah. Modou.
Ak borom yaraax. Moussa Ndoye mooy borom yaraax sax.
Waaw.
Ak borom Bawol.
Borom Bawol. Gis nga combat boobu day combat boo xamante ni combat jànq la boo xamante ni mag la ak gone. Te mag mi tolloogul fu mu naan gone bàyyi naa la ak Yàlla, muy Moussa Ndoye, le grand champion.
Waru ko de, doomu ndey rëg-rëg la ndeysaan.
Waaw, ndax Moussa Ndoye suñu dëkkandoo la.
Waaw.
Gën a jege gën a yey, kon moom la ñuy ñaanal ndam. Mais mi waaw, bien sûr, Moussa Ndoye lu rek rek def da nga koy gis fii ci këppandi presse yeeg yëpp.
Man laay dëgg la.
Muy suñu rakk nag, jox ñu cër. Kon duñ mën lu dul ñaanal ko ndam. Malgré que ki muy bëreel patron am sama xarit la, muy Bare Jon. Bare Jon. Xam nga Bare Jon di nuyu président CNG Madoune, ndax oona ma.
Moom it wax na ma.
Waaw, oona ma.
Nee na ma seen li ngeen wax yaa xaalis dégg naa ko.
Dégg na ko.
Mu ngi laajte sax seen chef de quartier bi.
Waaw kay, voilà, mu ngoog. Waaw, dégg naa dañ koy jëli Ousmane Dabo ak Habib Gueye. Ak grand Habib, ay xaritam lañ. Ñoom dégg naa dañ ko war a jëli sax.
Waaw, xam.
Waaw, mais di wax ni tamit aussi CNG tamit li dégg naa tamit dañu fal Aziz Ndiaye pour affaire de marketing. Xam nga li ma bëgg rek mënul mooy déggoon naa sax ci jamono yële.
Xaadim fee dugaloo fa, waxoo fa lu leer de. Xeex bi kan la arrangé ak bëre bi kan la arrangé?
Non, xeex bi.
Waaw kay.
Xeex bi côté Moussa Ndoye lay arrangé. Ku xam xeex, bul fàtte Moussa Ndoye ak Lac Rose. Bul fàtte Moussa Ndoye ah ak ki nga xamante ni mooy Tonnerre. C'est un grand champion, puncheur la. Nañ waxante dëgg. Mbay guy gi nag der la boo xamante ni bu jàppee du bàyyi. Tant que action amul. Benn bu xasee jàpp, mën naa def 10 action ci jàpp. Xam nga ku xool combat mag booy bi dëkk yëmbal. Xam nga nan.
Armée.
Armée di nga xam ni booy bi c'est un grand champion. Ku xool tamit combat mag kii booy bi dëkk Géejawaay.
Ah.
Marley.
Marley, waaw.
Tamit da ngay xam ni tamit c'est un grand champion. Mais combat bi nag, kii xeex moo koy arrangé, kii day oo mu kii ci xeex boobu ba mu yaakaar ne day xeex, mu daw sàcc ko. Ndax ku la xam ne ni mbay guy gi day jëli Moussa Ndoye moom. Du fa taxaw di xeex. Damaa xamul ndax Moussa Ndoye.
Mais mbay guy sax li mu wax ci kii moo gën a garaaw. Nee na moom mën naa boole ci benn tàkkusaan Moussa Ndoye ak ñeneen ñaari booy yi.
Waaw, caatu yaraax ak kii, waaw. Xam nga, mais loolu xam nga làmb guerre psychologique day am. Làmb moo demee noonu. Mais moom mi ngi bu fekkoon loolu la rek, kon dañ koy jox ñële seeni avance. Mais ki mu amal avance mooy Moussa Ndoye. Te Moussa Ndoye mi ma gis nag ak retard bi mu xaw a am, du nangu bay gur gi di ko freiné. Ndax Moussa Ndoye heure bi war na ko fekk tey jii ñu naan Moussa Ndoye ak Balla Gaye, Moussa Ndoye ak nangam.
Combat bi kañ boom mooy las.
Kon nag nga xam combat bi mu am moom mooy ban combat. C'est un vrai combat, amoo droit def erreur mukk ci combat bi. Xam nga ndax ba ngay dugg ci làmb, bay guy gi xale bu ndaw la. Boobu ma nga ca sànd ngay jaay. Te am na jomam tey ba fekk la di bëreeg yow. Kon tamit bay guy gi am na grandeur.
Di féliciter Assane Ndiaye aussi.
Waaw, di féliciter Waaw, 20 ans de Bawol.
promoteur bi 20 ans de Bawol.
Wax dëgg Yàlla tamit, wax dëgg Yàlla moom it loolu tamit du lu ndaw. Xam nga ndax nit tamit aussi lii lañ koy doyee. Xam nga làmb ji mi mënul làmb jaa ngi ubbeeku. Buñ jógee ci combat bi fu ñu jëm ci sama doom.
Laa ilaha illallah. Tàmbala sabe ba.
Te ah nga xam ni man combat boobu ah damay tëdd sax ba guddi, ubbi sama frigo, jël ndox naan, jël benn pomme naan, lekk, toog tëdd xoolaat. Chaque jour ma changé version bi ñu war a bëreeg Modou Lo, te ñaari version rek lañ ci war a bëreeg moom. Modou li Modou Lo di xarañ xarañ, ñaari version rek lañ ci bëreeg moom, ñaari version.
Kon da ngeen a bëgg a damyee.
Da non, il faut que ñu demee Modou Lo. Xam nga Modou Lo da di bukki timis, seen imam bi rek mi ngi toog télé yi dara taxu rek, borom étifor bu sori bi mi ngi topp télé yi di dara taxu rek, Nga xam ne étifor bi ci digg bopp bi, Batika étifor bi fii la ko indi ci digg bopp bi. Moo tax moo daa leel nag.
Yaa ngi tooñ de.
Waaw.
Batika sama xarit la.
Dama non, dama xam ni Madoune. Di ñaanal tamit promoteur bi.
Waaw.
Nit ku baax la Madoune.
Waaw, Mansour ndeysaan.
Mansour, toujours dama koy wax. Soo amee baay bu yaru nii rek nga mën a mel.
Drapeau.
Te li may seede nii, Max Mbargane laa ciy jël témoignage. Su may wax ci mbaaxu père ba, Max dafa ciy fekk si. Ñu jëm nag ci bis bu rëy. Cey Madoune, tarki daay diñ pare combat bi, ñoom laay Pata Fora, ñu Abdou Seck.
Abdou Seck ndeysaan.
Ñoom ndeysaan, nga xam ni c'est la première fois doomu dayam di bëri nekku fi. Ñeewantal boobu. Ak Caatu Fora, c'est la première fois rakam magam di bëri newu fi. Xam nga ba ci Dumbiya. Mais loolu du ci daara. Xam nga fenn soreetul, appel vidéo yaa ngi fi.
Wallaay dëgg la.
Xam nga te ñaax leen ko rek ba jour ba bañ jàkkaarloog Modou Lo, wallaahi dinañ xam ne doom dina.
Nga ne Aziz Ndiaye ci marketingu CNG bi, loo ci doon wax?
Waaw, marketing bi dama dañ ne ma président moom woo ne ma moom lañ ko fal. Ma ne nit boo koy fal da nga koy jox li moom.
Waaw, loolu Xam na ko.
Sérieusement, côté boobu. Xam na ko. Te déggoon naa ni joxoon na fi CNG 30 millions pour sponsor. Xam nga, wax dëgg Yàlla, loolu tamit effort yooyu bu ko nit di def tamit dañ ko war a féliciter. Xam nga, dañ ko war a encourager. Féliciter ko ci loolu, ndax lamb ji il faut que tamit mu am ay marketing, ndax loolu tamit 30 millions yooyu, ah, CNG bi fi toog il faut que mu leeral tamit ndax.
Mais tey jii soo doon ñaaxaat sa rak Malick, lan nga koy dolliwaat?
Mu uuf ñëpp rek, comme koroog bi ñu jokkooyee. La ma waxoon ci vidéo bi rek laa waxaat, na uuf ñëpp rek. Ma dul fi ne nii teguñu ko fi pour benn écurie, teguñu ko fi pour ñaari écurie, teguñu ko fi pour ñetti écurie, dañ ko fi teg pour làmb ji yëpp. Xam nga, mi ngi mel ni président fédération, teguñu la fi pour benn club, malgré que moo jiite Gorée Augustin, mais équipe yëpp la war a yemale. Yaa ngi dégg? Mais tey loolu lañ fi tegee tey Malick Ngom, te xale la boo xamante ni il est ambitieux. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi ñaan ndam li tamit Yàlla na ko jig.
Mais Malick ku baax la.
Ku baax la, boo ko gisee bëñ ñi ngay jëkkaree. Mais nag dañ laa jox fonction boo xamante ni nag, comme jël nga fonction, dañ laa jox fonction boo xamante ni Yàlla na yen bi tiim bopp bi te bu mu ko laal. Li ci am solo rek mooy jëmbatal sa fula ak sa fayda, bu la kenn conditionné. Te képp koo xamante ni mi ngi lay indil lu baax, déglu ko. Te xam naa ni moom day dégluwaat, ndax mi ngi jël téléphone am di oo ñi mu war a woo, ndax man woo na ma. Kon du ma mën lu dul ñaanal ko, bu ko kenn ngalaab, bu ko kenn ne nangam loola lii wala nangam. Ndax làmb ji nag bëri na promoteur yoo xamante ni dégg naa ñi ngi doon tëgg te amuñu licence. Oui, làmb ji lépp a ngi fi woon.
Looy wax nii?
Lépp a ngi fi woon. Waaw. lépp Oui, non, loolu moom man maa ci bousculer Malick.
Waaye Xaadim, looy wax nii?
Lépp loo fi gisoon loo xamante ni lu kii la, teel ko wax ne lii laa fekk ak lii ak lii, lii laa fi indi. Ndax xale nga, ñu la jiitu ci làmb rek a fi ne. Ñun ñi bi ñuy bëri xale bu ndaw nga, yaa nga ca dëkk ba. Ñun ñëpp ay champion yoo xamante ni hors pair fi ne, mënoon a jiite CNG, xam nga. Mais tey yow la Yàlla jox ndombal tànk li.
Mais noo gisee ñoom du ñaañ ñi nga xam ne démissionné nañ ci groupe, ci bureau bi?
Waa, xam nga tamit aussi ku démissionné tamit, kuñ fal dara, choix la rek.
Mais est-ce que ñooñu tamit doo dem wax, demaat waxtaan ak ñoom?
Waaw, ku mel ni Doudou Diagne Diecko, wax dëgg Yàlla, ku mel ni Doudou Diagne Waaw, ku mel ni Doudou Diagne Diecko, lu ko Malick mën a Ngom mën a xëcce rek teg ko ci wetam, da ko war a def.
def na lu bari ci làmb.
Xam nga, ndax affaire bi yaatal la nag. Du seet ni kii àndula woon ak man rek, déedéet, affaire bi du foofu. Question de compétence la. Te Doudou Diagne Seck, Doudou Diagne Diecko yàgg na ci làmb, yàgg goo xamante ni kenn mënta wax làmb te bu waxoo Doudou Diagne Diecko. Nañu waxante dëgg, moo fi njëkk a nekk président boo xamante ni moo tabax jàkka Iba Mar.
Iba Mar, oui.
Nañu waxante dëgg.
Il a beaucoup fait pour la
Il a beaucoup fait pour la lutte. Te dëgg waxkatu dëgg la. Wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg. Mais ñeneen joogaan yi nga xamante ne ay frais feeña lañ, faruñu fenn, weñ leen fu tooy ñu teg, ànduñoo kenn. Man ñooñu laay waxal. Te promoteurs yi tamit, loo mën a def pour ñu nekk benn, xam nga, ba ñu xëccoo ay date, ba ñu xëccoo ay mbër, ñoom ñëpp ñu canaliser wu, joxante loxo, joxante loxo, bokk ndey bokk baay tamit daf may neex. Waaw, loolu moom bëgg naa ko ci Madoune, CNG bi doxee noonu quoi. Xam nga, te amul benn mbër bu mën a taxaw ne maa fal Bira, maa fal Malick wala nangam. Dogal bi dafa ñëw jaare ca président, wàcc ci premier ministre, jaar ci ministre sport, Khady Diène Gaye suñu jigéen bi, ñëw ci Malick. Kon Yàlla na ko yen bi tiim bopp bi te bu mu ko laal.
Amiin.
Waaw.
Xaadim, looy tàggoo?
Waaw Madoune, di la sant yow Seydi Jami Gueye. Di la ñaanal Madoune nag, Sénégal gépp ñu ngi lay ñaanal nga am télévision. Ndax sa image reer na. Te wax dëgg Yàlla, fonk nga sa liggéey. Te gëm nga sa liggéey. Te jàmbaar yi fekk tëdd nga. Fépp ngay dem. Waaw, Yàlla na la Yàlla taxaw yaak soxna si ak sa njaboot. Sama doomu ndey nga, sama xarit nga. Maag yow du tey, def nañ plus de 30 ans ba ñuy xamante. Ca Iba Mar gu njëkk ga.
Waaw, booba caaro yi melul nii.
Boobu caaro yi melul nii. Ñu bëri na dañu yaakaar ne léegi la ñuy xam ne dañoo dóor seen loxo jekk. Chaque jour ma leeral leen ko. Kii sama doomu ndey la, sama xarit la.
Booba yaa ngi ca Kamal.
Maa ngi ca Kamal Seleme, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, Pa Moustapha Diaw.
Xam nga ñoom Jacques Diène, ñooñu ñëpp Yàlla leen Yàlla yërëm. Xam nga ñoom Dubalees, ñoom Boy Bambara, ñoom Mbaye Guèye, ñoom ñëpp suñu bàyyi, Yàlla leen Yàlla yërëm. Mais yaa ngi fàttaliku Madoune Papa Samba Ndir.
Oh, Mandiri Faboy, Mandiri Dia.
Kooku lu ne def na ko ci làmb, mais gis nga làmb boo ci nekkee.
Xamuñu ko.
Boo faatoo rek fàtte nañu.
Wallaay xamuñu.
Papa Samba Ndir, Yàlla na Yàlla xippee, Yàlla na Yàlla mu def xippee ci àjjana.
Oh.
Papa Samba Ndir, Mandiri Faboy.
Oh.
Maa ngi ñaan seen njaboot, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Ku yàgg dimbali nit a nga noonu. Papa Samba Ndir.
Waaye Mandiri Faboy.
Te bëgg naa mënul heure bu ñuy defati émission, ñu génne benn top ci anciens yi nga xam dañ doon dimbale làmb.
Ndeysaan.
Am ci kuñ ci rendre hommage, ku mel ni ñoom Ahmed Diène. Xoolal sëñ Modou Niang, tey mënoon nañoo xool ci stade bi benn partie ñu tudde ko loge bi, ñu tuddee ko Gaston Mbengue.
Voilà, keroog bërki dem damaa jékki-jékki rek, mooy Yàlla ay hasard dara amu ci. Rek ndeysaan Lamine Samba. Envoyé ma lii ne ma yaa ngi fàttaliku kii.
Waay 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 Modou waay. Man di oh ay waay papa ndi Samba Ndir waay.
Samba Ndir a ngi, ndeysaan.
Gor dëgg ngi nii.
Oh.
Waaye man di nuyu njabootam gépp. Di nuyu soxnaam yi mu fi bàyyi, Yàlla na ko Yàlla xëpp.
Lamine Samba ma envoyé woon
Dafa amoon njariñ papa Samba Ndir. Te nit ñi dañuy suul jëf, te ñi mbër yi mu doon dimbalee ngi fi ah.
Ndeysaan.
Mbër yi mu doon taxaw fii, xam naa leen, ñi ngi Ndakaaru gii. Mu doon leen taxaw 100% su ma daan bëree ñoom.
Ndeysaan.
Mais nañ toog di fàttaliku ña leen doon defal lu baax. Man mënul kóllëre ma sonal. Barki sëñ tu su ma jàppee rek jàpp na.
Ndeysaan.
Te papa Samba Ndir benn yoon lañ ma sa gis sama dund.
Ndeysaan.
Mais dama ko doon fekk stade Iba Mar. Su lamb mosoon am, mu ñëw, gaayam yi dar ko. Ñoom du njaay, ñoom ñëpp.
Ngaa bokk fi, ndeysaan.
Xam nga ndeysaan nekkoon xaritu papa Mbaye Gueye Faye tamit, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xoolal suñu baay boobu. Vie sañ-sañ. Xam nga tey vie sañ-sañ waroon nañ ko tudde benn kii sax, benn kii sax ci stade bi.
Mais Xaadim aussi, mbaykan loo dimbale na mbër ba
Waaw, mbaykan loo, waay waay, papa Badaloo.
Ndeysaan.
Mu gor si. Papa Badaloo borom ndànn. Xam nga borom fas si kursi yi. Kooku baayam la roy lor yor, baayam lay roy. Muy mbaykan loo. Muy nit ku baax. Yàgg maa taxawu man mii mbaykan loo. Nga xam ni bu ma ko mësaan a gisanteeg moom, dem fii ci boulangerie jaune fekk ko fa. Booru kër Medina, waaw.
Ak sëriñ Medina. Xam nga boulangerie jaune ci këram gi ci gannaaw.
Gannaaw, waaw, booru kër Mbaye Gueye Faye.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga.
Xaadim, li ngay wax xam nga ko bu baax.
Waaw, kon nga xam ni àdduna dama bëgg ñuy fàttalikul champion yu baax lañ. Te ba léegi Yàllaa ngi leen di may teraanga. Xam nga ñooñu ak ku mel ni tey jii ki nga xamante ni tey mooy As na borom dukkuman.
As ndeysaan.
Na ko ñëpp jàppale, dugg na ci affaire politique ki muy jàppale. Yéen maa ngi leen koy wax, yéen waa Kaffrine. Baye As Ndaw Ndoukoumane moom, su ngeen ko xamoon, xam ngeen ko sax, ndax ku tabax daara Kaffrine ne xale yi ñëw leen jàng bu kenn fay. Ñu ne ko léegi fu xale yi lekke, mu ne bàyyi leen ma may yalwaan yi di indi di jox xale yi.
Gis naa benn xale bu ñàkk teggin sax bu koy ñàkkee.
Waaw, xam nga dañoo gis naa ko ci TikTok bi.
Waaw.
Xam nga reewande mënta passé loolu. Kii nitu alxuraan la. Nitu diine la. Baye As amul jot boobu. Baye As nit ku sell la. Baye As sama diggante ak moom, ñun ñaar bi ñuy xamante, kaamilu alxuraan moo dox suñu diggante.
Ndeysaan.
Moo far suñu kóllëre ma ak moom. Kon moom ni nit ñi àndee ak moom, man àndee ma ak moom noonu. Alxuraan moo dox sama diggante ak moom. Bàyyi jooja ndaw.
Ndeysaan.
Borom boisson original. Nit ku baax. Comme Baye Bamba ak Rasoul, doomi daara yi. Barki sëñ Fallou Mbacké, gisuma ko leen gën a gore ci mim réew.
Te Ñooñu sax dañuy créer emploi.
Xoolal Baye Bamba. Ay emploi la ñuy créer, boolewuñ dara ki wax. Xoolal Baye Bamba da lay def yii yëpp moom la, yii ma sol yëpp moom la.
Ndeysaan.
Lu rafet lu ma sol ba koroog émission bi ñu mujjee def, lépp lu ma sol Baye Bamba ak Rasoul la. Sama gor soos, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Sama sponsor original ma dun, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu Sana Camara, di nuyu ki nga xamante ni mooy Adama borom Bordeaux, di nuyu Adja Oulay Jaynaba, sama jigéen yu baax yi. Xam nga ñoom ñëpp, ñoom moo Njaay directeur, ñoom Lay Pata Fora, Abdou Seck, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di ñaan Siteu le 24 bii ñu jëm, Yàlla na la ci Yàlla may ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.